Mbokk internet yi suñu xalaat TV, dal leen jàmm ci xibaar yi. Coalition bii di Benno Bokk Yaakaar di waajal élection présidentielle 2024. Ginnaaw ay fan a ngi nii bi président Macky Sall waxee ni du posé candidat wu ci élection 2024 yi, boobu léegi ñoom ñu ngi xëccoo, ku nekk naan maay doon candidat. Waaye tey jii ci samedi bi di 9 septembre 2023 ci la waa coalition Benno Bokk Yaakaar doon choisir kii doon seen candidat. Waaye ci mujjantal ga nag tànne nañ kii di Amadou Ba, moom mi nga xam ne moo actuel moo nekk premier ministre ci te gouvernement bi. Moom la gars yi tànn ne mooy doon seen candidat ci élection 2024. Kon coalition Benno Bokk Yaakaar, élection 2024, Amadou Ba mooy doon seen candidat. Ginnaaw bu président bi waxee ne moom du doon candidat ci élection yi, fii lay yemale ci ñaari mandat yi lay yemale ay mandat am. Kon Benno Bokk Yaakaar seen candidat mooy Amadou Ba. Kon mbokki internet yi, di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen di topp seen bi di suñu xalaat TV. Di leen wax ngeen abonné bu baax te aimé vidéo yi te di ko partagé bu baax. Jërë ngeen jëf.